Yee sama gars yi, na ngeen def bàyyi yéen gi si jàmm. Non bàyyi game gi mi ngi neex, game gi dafa war a tàng. Léegi fu may dugg mooy Akatsuki vs Yakin quoi. Te man lii bettu ma, xamoon naa ne luy raam di dem si ñeg ba ma ko doon xentu di ko gis, xamoon naa ni clash la doon doon te xatu clash mi may xeeñ. Voilà, léegi dañuy dugg, ma tegal leen nag, parce que ñu bëri comprendre ñu fa clash bi débuté, kan moo commencé, kan commencé wul. Léegi man dinaa leen léegi wan fan la débuté, fan la kiiyee, kan moo ko ñëkk fat, kan moo ko ñëkk rumbax, kan moo ko paccax, kan moo ko kii. Te gis naa booy Akatsuki, xam naa dinañ tontu te dañ tontu, game bi neex, affaire bi fël fëlaale. Léegi sama gars Black Lion, may Black Lion Technologie, même générique bi, what's up nigga.
Oji nigga sama siri ma nigga.
Sama siri ma nigga.
Benn bitches duñu diiri ma nigga.
Benn bitches duñu diiri ma nigga.
Oji nigga sama siri ma nigga.
Oji nigga sama siri ma nigga.
Benn bitches duñu diiri ma nigga.
Benn bitches duñu diiri ma nigga. Skirt, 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 skirt.
Voilà les gars yi, pour ngeen comprendre dëgg, pour ngeen comprendre, damay dugal benn extrait wax si boobu. Boobu mooy fin wu lu fi jotagum am avant 80% Yakin yi di génn, avant booy di ñëw di tontu. Dama leen di ñëkk jox loolu ngeen comprendre, gën a dégg daaj fu may yéegee, fu may wax, fu may fël-fëlee. Su ko defee nag léegi ma commencé si début bi. Léegi nag xool leen extrait bi, su ma paree ma wax.
AK-47 gang gang nigga, mooy galañ te si am naa sañ-sañ tëgg ci sa ndelu baay man la booy sañ fay fom si sab gang ma nigga dañ ko mun.
Seer bu fay ni extincteur jutu leen ñu gën a ti jooy seen dool gën a dégg daaj ak galañ wax sañ-sañ bu ñu sume koo yaramu ne lañu sañ-sañ.
Ah sama gars yi, ñoo gisandoo. Léegi foofu nag phrase yu important yi laa bëgg ngeen jàpp. AK-47 beeg ak 5 fay, déglu leen. Nee na ay gang gang AK-47 boy gang gang, am naa sañ-sañ tëgg sañ-sañ tëgg si sa ndelu baay, man la boy 5 fay, man la boy 5 fay. Te pour wax leen benn affaire boo leen xamul woon, ñoom Yakin Fay la ñu sant quoi. Bu leen ma laaj nu ma ko xamee, nu ma ko booy bu si nekk loo fi sant xam naa ko parce que chroniqueur yi ma may leen beneen. Léegi déglu leen tontu Yakin fii. Yakin mooy si raktak bi nee na amaguma adversaire buy fay ni extincteur, jutu leen ñu gën a dégg daaj ak galañ waa 5-5. Géwél lañ ñee, su ma juumul loolu nag wóoruma, su ma juumul ay géwél lañ ñoom Yakin quoi. Léegi nag foofu la moo tax kii naan ko 5 fay geng geng AK-47 ñoom Yakin, comme lu ma dugaloon vidéo bu dugg si Instagram bi, ndax instant yi xam naa vidéo mi ngi fa lu ma nekk di wax. Yakin ñooy AK-47, ñoom nee na ñooy ratatati, ñooy kii. Léegi nag ñu dugg si extrait bi li nga xam ne si début bi la sama gars yi, mais dama bëgg ngeen ma non non booy buuna booy nit nee na ma buuna doon nit. Après ngeen wax ma yéen noo leen gisee si affaire yi, kan moo nekk di fottan, yan tontu moo leen kii, yan moo leen gësam, yan moo si nekk Lac de Guiers wala yan moo si nekk Lac de Guiers, yan ñoo xam ne ñoo naan nii eh bul ko sogg, dama koy sogg, na leer na leer booy nañ ko songante, na saf na mel ni mbaxalu puuj paaj dëxin mbëf am tiga dege dakatin fépp dog ñëpp na ñëpp ñëw. Léegi sama gars yi nu mu tuddati, ñu dugg si extrait bi, ma ñëw si.
Soxla ñu visa pour def leen lu undu lu ñu togg boo dina lu.
Ñu lay congrès sàcc ak texel ak def carrière mbalax rap ak yeneen.
Waaw sama gars yi, bii boobu extrait bu gaaw la quoi, mais bii dama si am ñaari hypothèse, dinaa leen expliquer lu tax ñaari hypothèse yi. Saa waay waa Akatsuki gis ngeen comme freestyle kay dafa dugg ne soxlawuñu visa pour def leen lu undu, ah lu ñu togg ba tatatata tata undu bi laa bëgg ngeen jàpp. Kee ne sàccante xel ak def rap carrière rap mbalax ak yeneen. Tey ñoom Yakin boo leen bëggee dégg dëgg, Yakin moom mooy moom genre fanam yi ay undu, nee na moom undu ñoom ñooy undu yi. Te boo leen xoolee même si presque la plupart de ses sons di ngeen dégg undu wala même wax ko, nee na moom mooy undu yi, funky undu yi quoi. Léegi kee ne def leen lu undu, def leen lu undu. Après peut-être mën na nekk wax la ak Yakin, mais wax la Yakin, mais lu Yakin wax fee sàccante xel, maanaam léegi booy dañoo bëgg jël kii nu muy wooyee gaayam yi undu, ne moom mooy undu yi, daal di ko koy capp, di ko ko rappax, di ko ko paccox, te moom loolu du ko nangu, da leen koy fattax, di leen ko ñamax, di leen ko puttax, di leen ko gëng gëng gëng. Ñu dugg si extrait ba si topp.
Bul jaawale 6 9 8 jaru ngay 6 liggéey ba 7 numéro 9 bu la gën a ndey 10 boole seen i sac jàngi lycée Kennedy ni nga doole ay góor, vous êtes des putains de filles AK-47 genou à terre.
Voilà si gars yi, extrait bii ma jamal leen nag si man, extrait bii mooy extrait clé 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 wu affaire yi. Si man fii la affaire yi gën a ku nekk nag commencé, gars yi ñu ngi commencé di assumer nànk affaire bi di gën a leer, day gën a dugg ni di gën a xam ne ñii lañ doon waxal. Déglu leen extrait bi bu baax quoi. Extrait bi tuuti laa leen cappal, mais man dama leen koy cappal ba mu leen. Waa Akatsuki dañ dugg ne bul jaawle 6 9 yalwaan bi yëpp la ñuy ñëw këpp, kenn mënuñoo diis.
Tëb, maanaam kenn mënu leen manquer de respect, ñëw clash leen nii, def diss leen, diss leen ba pare ñëw nii foog ne da ngay dem noonu, dañ lay tontu, dañ la koy faccax. Kon buy da ngeen ko tontu de. Léegi mu ne pourtant clash bi moo la may buzz like numéro 10 tëf new school Galsen yëpp ñooy suñuy sët, ñooy suñuy sët 10 tëf. Léegi déglu leen bindu Yakin nag, déglu leen bindu Yakin bu baax, foofu la moment clé bi di ñëwee. Léegi bindu Yakin bi, Yakin dafa ñëw ne jarul ngay siis, jarul ngay siis, liggéey bee set, jarul ngay siis, liggéey bee set. 6 mën nga ko jàpp comme 6, nit ku 6, mais numéro 6 lay wax, jarul ngay siis, liggéey bee set, numéro 6, numéro 6 lay wax, 6 9, numéro 6, déglu leen. Léegi mu ne numéro 9 bu la gën a ndey 10, numéro 9, 6 9. Sey kala na ne ma buna doo nit. Barki Yàlla du ma nit ne la ma boo non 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 doo nit bu ne non yàkki mu ne man dama fu may déggee, fu may jëlee moo grave, lu may magie, lu may air, lu may basan, sama xel bi lu muy fatax fitax, di ko fatam fitam, di ko yëngatu, di ko rang tangi tangin tëj si saa sur tën tën, c'est pas sûr gin. Waaw, parce que du la ñëwal si biir naa dellu fii. Léegi mooy bu mu ne numéro 9 bu la gën a ndey 10, bul jaawle 6 9 foofa. Léegi mu ne boole seeni sac, ah yéen a ngi lycée Kennedy, vous êtes des putains de filles, AK-47, genou à terre. Te lu tax ma jël fii, parce que Dop Master yàggul, yaa démb, kan mooy démb, ñi ngi si ban kii, ñi ngi si ban o démb la 11 mai 2021, dafa dugal benn kii naan ole me ni nga ole me. Fii lay tontu si bii nag mi ngi naan AK-47 genou à terre. Ba pare bu mu nee ole me ba pare ne 30 37 bi, xam nga dégguma bu baax parce que si mu ne 37 bi day sar sa taat même boo yoroon bunu wañ. Yéen toog leen foofu, barki fu may jëlee man dafa garaaw. Démb loolu benn seconde laa ko diglu, partagé ko, laay ko def si samay fas-fas, ndax na gém bi tàng, nay tàng, nay saxar, nay boloxo, nay ñamaxo. Léegi mu ne ko léegi bu si dugg, léegi ñu dugg si bu si topp si ñoom oji ni nga beeg.
Veli est là, vaccin du dugg veli, lépp dëgg toog si tulalal bitch aka
Ma jos di dul góor nga yore cucu, da nga yàgg di ma rey tat pour am tour. Loola tax sa lamañ set tul balu goon si sa paxu bakkan nga naan tul. AK-47 si sa tuun bande Instagram nga mais tojoo YouTube 1000 vues wala maximum 2000 vues.
Waaw sama gars yi, comme ni nga ko gisee moom fii moom y a pas photo quoi. Waa Akatsuki nañu gaaw tontu, nañu gaaw tontu parce que ma bi maanaam tey bu leen xoolee foofu bu baax, Veli dafa ñëw ne la vaccin du dugg Veli, fii lépp dëgg comme si tul la laal. Te Yakin moo fa génne woon vaccin ma la gën a nekk vaccin fat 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 fat. Te vidéo bi am na lu ma gën a détaillé foofu. Léegi nag Yakin daf ko tontu mooy si 80% yi daf ko ne góor nga yor cucu, da ngay martaat pour am toura, looloo tax sa làmmiñ setul ba lu gën si sa paxu bakkan nga naan tuul AK-47 si sa tuun de. Affaire na mel ni mbaxalu puuj paaj bu manqué laxas, mais manqué wul laxas, maanaam nay neex, nay forox, nay soxor. Waaw, di ko faram fañ fa wañ fañ fañ fa bàccaa ba kay laal. Waaw, Dop Master Kid Veli c'est ça. Yéen waa Akatsuki tontu leen bu mu metti ngeen tontu den rëmbax mu leen koy rëmbax, affaire bi doon rëmbaxante, kii bi neex, génn nañ koor gi. Loolu la ñu bëgg a gis man, ndax lii jàppee ma ko pic, man clash laa ko jàppee, nekkul pic si man. Ndax boo leen xoolee oji néega sama siiri ma néega, oji néega sama siiri ma néega, benn bi teetuñu diire ma faram bu Dop Master bi. Dop Master dafa ne mi ngi am na mooy benn partie si vidéo bu may teg, mi ngi naan si sa nigga si kaw terrasse, sama nigga si na kap ñun ngay wax dëgg ñu la la nga wax am soo temps fu ma fete dafa sori. Foofu Yakin la doon wax. Xam ngeen Yakin mooy moom Yakin mooy AK-47, moom moo tuddee boppam AK-47, maanaam day faral di taratati. Waaw, ñoom ak Tiiju Kin ñoo tuddee seen bopp AK-47, maanaam ñoom dañuy fit, dañuy tiire AK-47 pistolet. Waaw, mu ne ko say nigga si kaw terrasse, say nigga si kaw terrasse, benn boy bu fi dof dof lu AK-47 bang bang. Ah, mu ne sa nigga si kaw terrasse, sama nigga si kap di nga am na benn freestyle bu Yakin defoon bu génn la 3 janvier. OG Nigga mi ngi génn le 22 janvier. Freestyle bu Yakin def mi ngi génn le 3 janvier. Kon Yakin dafa def freestyle am dop laal ko si ay air bachan bachan, mu ñëw tontu ko foofu. Da foofu nu mu tuddati, Yakin dafa def freestyle bi naan xamal ne que Tupac ma def si gën a mën a fi si pak xam na fii ne fii boobu noonu mu def si kaw terrasse la ko defee day ko la, ndax ba gars yi ne la ma buuna doon it ooy buuna doon it vidéo bi mu dugg YouTube wala bu mu dugg mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, je sais.
Kanam su benn boy bu fii dof dof lu AK 47 bang bang sa nigga si ko terrasse, samay niggas on the top. Ñun ngay waxal, dégguñu la lan nga wax. Am sa focus def lu nit def compét foog nga compétence, soo ko deful ñu kii la tax na conquête foog nga conquérant, sinon ñu conquérir la def lu demee ni Tupac.
Gars yi, xam naa partie bi moom laay tëjee quoi, te damay ñëw si Yakin bi avant may dem si Nunez bi, ndax fii Nunez ko moom te Nunez la tontu, ndax nu naa nu may kikkee dafa yëngal yaxu ndigga sa gel bi la ñuy vudang vudang ba mu tëdd. Boo leen xoolee si 6 9, Nunez moo ne woon vudang vudang di vudang vudang man rakk moomu mbaay. Oh, noté wu ma ko fii moo tax te instant ni nga man damay tourner naturellement nii rek di dem, du ma sonn si kii mu naan vudang vudang kii ak yooyu. Foofu Nunez lay waxal, ñoo ko moom. Sama gars yi, léegi dama bëgg ngeen wax ma si commentaire yi loo leen xalaat si vidéo bi. Affaire yi yenu na maanaa wala yenuwul maanaa, mais xam naa man lu jóge fii jàll fii fële ban fenn xam na fenn jaar na si yoon maanu na. Den bu leen fàtte abonné, partager vidéo bi, nekk leen si jàmm nag. Maa ngi ñëw dem xaaraani ndogoo.